Na baax que ñu xam ni Sénégal amul kenn ku ko war a digal li mu war a jàngal ay doomam. Ñun suñu réew, bu ñu waree bëgg ne da façon sénégalais bi lañ bëgg a tabax fii ak pour mu gunge développement réew mi fii ak 10 at wala 20 at, ñun suñu bopp muy askan bi ñoo war a nekk loolu ma tuddee commanditaire. Ñoom ñooy jox commande bi de ñun bii type de Sénégal la ñu bëgg, lii la ñu bëgg mu xam ko, lii la ñu bëgg mu mën ko, ci valeurs yi la ñu bëgg ñu yar ko ci. Loolu moo waral ñu jàpp ni évidemment posture bi nga xam ni moom dafa syndicat yi fa nekkoon am ba bañ ko lànk ne duñu signé lu mel noonu, duñ ci jàpp, mu nekk posture bu dalal suñu xel, posture bu rafet, posture bu ànd ak ñun suñu gis-gis en tant que COSYDEP, parce que ñi fa nekkoon ñëpp sax d'ailleurs ay membres COSYDEP lañ. Li ci topp mooy ñuy wax ni mbirum njàng sëy ci biir l'école yi, ñun jàpp nañ ni du kenn moo ñu war a wax nan lañ koy defee, ndaxte benn ñun nekkul question bu bees. Booy xool suñuy aada, yàgg nañoo gunge xale en fonction atam ci nan la war a toppatoo yaramam ak nan la ko war a xamee. Yaa nga fàttaliku ñun góor lël yi ñu doon def, moment la boo xam ne dañ la ci doon yar, wax la ni yow léegi génn nga ci état bu xale wala adolescence, yaa ngi jëm ci mag, lii nga war a bañ, lii nga war a nangu, lii nga war a def. Yaa nga fàttaliku si jigéen ñi amoon nañ ay bàjjan yoo xam ne ñoom ñoo lay yeb yedd la boo demee ba war a gis sa mbaax. Donc suñu tradition wax nañu nan la ñu war a gunge suñuy doom ci mbirum sëy, mais suñu diine aussi, religion, wax nañu ko. Boo jëmee mag dana la jàngal sangu set. Sangu set, pour def ko il faut nga nekk ci situation wu góor, di nekk ci sëy. Donc te buñ la koy defal dana la wax lu tax ngay def sangu set. Donc yooyu it suñu religion wax nañu naka la ñuy préparer nit ki. Suñuy programme scolaire aussi wax nañ ko. Boo demee élémentaire, ñoo ngi jàngale éducation sanitaire, éducation morale. Loolu yëpp en fonction atu xale bi danañ ko wax nan la war a xoolee kooram. Nga dem au moyen secondaire, ñu jàngale éducation à la vie familiale, di jàngale éducation à la santé reproductive. Yow bi ngay nekk élève quatrième, ñoo ngi lay jàngal cycle menstruel. Donc suñu programme aussi def na ko. Kon te nag amul kenn ko war a ñëw naan ñu nii ngeen war a jàngale, nii ngeen war a doxalee ak lii la seen doom war a xam. UNESCO bu ko neexee am agenda, jàngale lu ko neex de point de vue global. Ñun nag ñoo war a am fullawu bañ a nangu lu ne. Donc pour ñun, organisme boo gis bu ne am na son agenda, te ñun waruñoo ñëw di am loo xam ne danañ ko teg agenda wu jàmbur. Ñoom nañu am seen agenda, am nañ ci droit, waaye ñun aussi am nañ droit am suñu agenda, ne ñun lii la ñu bëgg suñu doom jàng ko, lii la ñu bëgg suñu doom xam ko bu ñu tolloo tel at ak tel at. Donc du kenn moo ñu war a influence, parce que dañu nekk sujet d'influence, comme ñun aussi nañu influencer ñeneen. Ñun gis-gis bi ñu am en terme de valeur, bu ñu sañoon àdduna yëpp da koy def. Kon ñëpp donc am na benn choc, ñoo ngi jéem a influencer yeneen culture. Culture yooyu aussi dañuy am fullawu fexe ba mu ànd ak ñoom seen li ñu doon ak seen i bëgg-bëgg. Autorités yi, ñun en tant que société civile, li ñu leen di fàttali mooy li ñu tënk, parce que li ñu tënk mooy toog nañ ay jamono ñu naan li ñuy jàng war nañ ko xoolaat, ni ñuy jàngee war nañ ko xoolaat, war nañoo fexe ba wàññi sax li ñuy jàng encyclopédisme, mais war nañoo fexe ba mu jublu ci ñun suñuy aada ak suñuy gëm-gëm. Loolu mooy assise nationale de l'éducation yi amoon en 2014. Moo tax COSYDEP mu am benn programme boo xam ne moo weesu l'histoire de Saly. Saly, c'est juste un événement, benn moment la woon. Li ko weesu mooy suñu programme bi ñu tuddee DISRANEF, mooy dispositif bi tax ñu mën a suivre les conclusions issues des assises, parce que assises yi wax nañu ban type sénégalais la ñu bëgg taxaw tabax. Donc ñun toppatoowuñu agenda wu UNESCO, mais agenda bi ñu tabax ñun Sénégal, loolu moo ñu yitteel. Et sur cette base la ñu war def pression autorités yi, muy ministère de l'éducation, président de la République ak képp koo xam décidé nga, pour que mu bañ a génnee ay gëtam ci loolu nga xam ni tënkoon nañ ko ñun askan bi yëpp de manière ascendante, parce que ci suuf la jóge woon ba yëg ci kaw, ku nekk indi contribution. Mooy waral ñuy wax ni chaque fois ñun dañuy def évaluation pour seet ndax ñoo ngi ci assises, parce que assises yi wax nañu que bëgg nañu am sénégalais boo xam day ànd ak suñuy valeur, sénégalais buy xam aussi suñuy mag ak suñu démb, sénégalais boo xam ne mën naa jàkkaarloog yeneen réew ak jàkkaarloog yeneen culture yu am ay outils ak instruments yi mën a tax mu mën a wax déet, mën a wax waaw. Xam nga, savoir dire non et oui dafa am solo ci construction, parce que boo xoolee même l'histoire de l'éducation sexuelle, boo nee doo ko dugal l'école, mais xale bi am na yeneen école yoo xam ne moo gën a naqaree maîtriser.
Internet bi école la, te lu nekk nga fay dugg. Donc boo deful nag mën na fa jàng li ngay bañ mu jàng ko. Télé bi école la, yenn saa yi nga dégg téléfilm yi ñuy attaqué naan ñoo ngi fay def ay mbirum homosexualité wala ñoo ngi def télé promotion. Télé boobu moo gën a naqaree maîtriser, parce que man ak yow bu ñu yeewoo fajar ba génn kër ga, xamuloo kër ga nan lay xale ba nan lay utiliser canaux yi. Donc ñaar yooyu pour man sax mooy yi gën a jafe maîtriser, moom mooy école yu bees yi, école yi nekk ci internet bi, yi nekk ci réseaux sociaux yi, école yi nekk ci mbedd mi. Pour ñun taxawaay bi mooy noonu ko syndicat yi defee te ñu rafetlu ko, mooy ñun askan bi dañu war a am vigilance, parce que amul réew muy gouvernement bu Sénégal ak bu France ak bu Burkina ñoo ci yem, boo xam ni boo teggee pression rek bu ñu deful ndànk ñu yóbbu la fi nga bëggul. Donc dañu war a continuer ñu am vigilance, continuer am détermination, mais lépp ñu def ko ak dal ak tey ak démonstration, am ay documents bi nga xam ni am ay données probantes yu tax ba bu beneen culture wala beneen bëgg-bëgg ñëw jàkkaarloog ñun, ñun ñu teg ci kawam yeneen gis-gis bi nga xam ne moom la ñu am ci réew bi. Loolu mooy benn taxawaay bi. Donc nañu surveiller loolu, te loolu jàpp naa ni suñu xel dal na ci, parce que société civile Sénégal quand même du société civile lu cuune. Ah, am nañ fitu wax la ñu war a wax, kenn du leen jàngal autonomie, am nañ courage wax la ñuy wax, te ay c'est des sachants, maanaam lépp dañ koy teg ci ay gëstu ak ci xam-xam bu leer. Syndicat wu seen enseignants yi gis nga leen, wan nañ ci njàmbarte, parents d'élèves yi dégg nga leen ci rajo bi ak ci télé bi, wane nañ ñu bëgguñu loolu. Kon nag sur ce plan man li jëm ci l'école bi tiituma ci. Waaw, xam nga l'école xaw ma dana muccam dédd, waaye dafa war a mucc, parce que boo jëlee ni l'école, boo jëlee Sénégal def ko ñeent pàcc, benn pàcc bi ñoo ngi l'école, donc moo ëpp ci li muy jot ci ay nit, 4 millions d'apprenants, dafa war a mucc. L'école moom la ñuy wax société en miniature, jikko bi ñu fay am moom rek ngay indi ci kër ga. Bu ñu nee nit ñi duñu sol masque, nit ñi léegi dañoo xaw a bàyyi bàyyandiku. Bu fekkee tabaxee nañ ci l'école ba ba nga xam ne xale bi dana tàmm di sol masque bañ a bàyyandiku, bu ñëwee fële ca kër ga, jikko jooju ñu bëgg dana ko fa mën a indaale. Ñaata yoon ngay sa doom ñëw naan la Sadibou, suñu monsieur nee na boo demee marché na nga raxasu, suñu monsieur nee na na nga jàng lii, wala muy réciter sax benn leçon. Kon nag l'école sax mën na nekk une solution ci cas communautaire yi nga xam ne moom la ñuy dund. Ñun jàpp nañ ne l'école war nañ koo aar, parce que ñi fa nekk dañ leen war a aar ndax ñoo ëpp suñu askan. Waaye l'école sax far mën nañoo nekk sax ay acteurs de conscientisation, donc mën nañ nekk sax solution par rapport à ça. Ñu jàpp nag ni li nga wax gën naa nekk dëgg bu fekkee ni déglu nañ ministre de la santé mu annoncé officiellement deuxième vague. Ñun askan bi da xamuñu luy deuxième vague, ñi ci ëpp bokk, waaye jàpp nañ rek ni kon situation bi garaaw na. Ñu teg ci ay bis, président de la république moom si boppam décrété état d'urgence assorti de couvre-feu. Ñu toog tuuti ñu ñuy fàttali mooy waa kër docteur nañu mag ñi ak ñi am yenn feebar yi war nañ leen di gën a aar, te leen di gën a li leen gën a gaaw mën a jox feebar yi mooy xale yi. Donc boo boolee ñett yooyu, muy annonce officielle deuxième vague, muy couvre-feu, état d'urgence, muy nécessité de protéger les personnes âgées, lu ñu doon aar école benn war nañ koo aar ñaar. Aar ko nag pour ñun nekkul lenn lu dul fexe ba matériel bi ñu soxla te waa kër docteur digle ko mu mat ci l'école yi. Xam nga dakkal xale yi dem école, loolu du yow du man ñoo koy décider, parce que Sénégal moo organisé noo xam ni dafa am kuñ ko féetale, muy président de la république. Moom mooy jël responsabilité ndaw dafay dakkal wala dafay tijji, moo koy jël nag assumer ko, mais du yow du man. Boo bi passé moo ko dakkaloon, bi mu waree jeex tàgguwuñu moo ko defaat. Moom moo jekki-jekki ñu yeewu mun nañu couvre-feu, mu neex la mu naqari la. Kon dakkal tëj école bi ou pas moom c'est responsabilité. Par contre li nga xam ne ñun société civile war nañ koo wax ak askan wi mooy bu nekkee ni li ñu seetlu mooy dakkalagu ko, puisque dakkalagu ko, na fexe ba gunge école yi ba école yi am matériel bi doy. Ñun de en tout cas bi ñu defee suñu sortie bi, dafa naa jaar na sax Dakar Actu ci ngoon gi, xaw ma ci ëllëg si la ñu gis ni président, le ministre de l'éducation fàttali ni fan yi passé amoon na xaw ma 5 millions de masques ak 1 milliard mu bokkoon aussi li ñu doon demandé ñu jox école publique yi. Boo xool suñuy document passé, ñoo ngi doon laajte ni minimum bi nga xam ne jàpp nañ ni war nañ ko gunge école yi mooy seen budget de fonctionnement egsi, ñu jàppale leen 1 milliard parce que war naa mën a régler problème mu ndox Ak gànnuwaay yu egg. Bi ñu gisee annonce bi donc, ñun dañ ciy kontaan, rafetlu ci, di ci sargal ministre bi, waaye di ko wax ni benn mooy nga jël matériel bi mat, ñaar mooy mu egg ci l'école ya, parce que ba léegi egg ci l'école ba beneen défi la. Te ñun société civile, li ñuy yitteel mooy terrain bi, li ñuy gis, ce n'est pas seulement lu ñuy annoncé. Donc mu egg ci l'école bi. Ñetteel bi mooy bu egg ci l'école ba, ñu am dispositif boo xam ni dinañ ko mën di utiliser, parce que gis nga ko am masque te du ko utiliser ci jamono ji. Donc am benn dispositif boo xam ni observance de ces mesures là dafay nekk une réalité. Te loolu pour def ko, il faut école bi ñu bañ koo bàyyi seulement jàngalekat bi. Moo tax ñu doon woo ni chaque maire war naa góorgóorlu ba école bu ne mu wutal ko benn gardien, benn femme de ménage buy toppatoo toilette yi. Fa association de jeunes yi nekk ci village bi wala ci école ba, ci quartier ba, war nañoo mën a mobiliser pour que heure bi nga xam ne jàngalekat ñoom ñoo ngi ci biir classe bi, ñoom ñu mën a nekk ci cour bi wala nekk autour pour mun leen gunge. Donc am matériel bi am naam am na solo, waaye egg ca gox ba moo ko ëppal solo. Ensuite bu fa eggee it ñu koy utiliser ni mu waree, parce que comme ni ma lay wax, école moom ñun yaakaar nañ ci ñaar yooyu: mooy benn, ñu protéger leen; ñaar, bu fekkee def nañ ko ni mu waree, ñoom seen bopp mën nañoo nekk sax une solution. Tiital nañu loolu nga xam ni am na ci loolu ñu tuddee deuxième vague bi, mais lu ñu tiital tiital, jàng nañ ci première vague, parce que Covid bi muy doog a ñëw boobu sax mënoon nañoo nangu yenn façon tiit ba doo xam looy def, nga tëj l'école. Mais bi nga xamee ñëw na fi ba ñu commencé koo miin, commencé koo xam tuuti lu mu ndaw ndaw, war naa mën a tax nag ñu wane ni am nañ njàngat bu doy ci première vague bi. Moo tax ku si def doon yàgg woote ni war nañoo def bilan, parce que bu la mbir dalee da ngay taxaw seetlu, taxaw seetlu pour mën a xam lan nga si jàngat, lan nga ciy tirer. Loolu bu nekkee fexe nañ ba deuxième vague bi ñu aborder ko suñu en tenant compte de li nga xam ne jàng nañ ko ci première vague bi, xëy na boobaa jafe-jafe bi dana gën a mën a tuuti, dana gën a mën a néew. Ñun xeeb nañ ko en terme de bilan, wax nañ ko ministre ba mu leer, ne nañ ko dispositif inclusif, exhaustif et objectif, def bilan wu offre éducative yi fi am yëpp, nan la ñu yore woon école yi, loolu amul. Te ñun am nañ ay jumtuwaay yu ko mën. Boo demoon tey INEA di nga def leen commande boobu, très rapidement mën nañ la defal un bilan très objectif. Mais fi ñu toll, lu ci bëri ci li ñuy def, ñoo ngi koy defee suñu yaakaar ak suñu xol ak suñu xel, te loolu kese doyul. On est dans un monde très scientifique, donc ñëw éprouver ko ba nga xam ne dana lalu ci ay leçons yu leer. À partir de ces leçons nag nga corriger. Mais en attendant bilan, li nga xam ne leer na te leer mooy Covid moom bëggul salté. Kon suñuy école dafa war am ndox. Man dama naan sumay xarit nan leen Covid bi li muy nekk nekk caay-caay, bu nekkoon ni jaar na fi ba pare, école yi jaaree ci ñoom ñëpp ñu am ndox, ñu jaaree ci ñoom ñëpp am gànnuwaay toilette, boobaa ñoom ñu jaaree fa ñoom ñëpp ñu am gardien, am femme de ménage, ñu jaaree ci tëju am sécurité, bu boobaa au moins dan naan Covid bi kat gaañ nañu, waaye am nañ ci bénéfice bi ci l'école bi. Kon ñun li ñuy ñaax nguur gi, li ñuy ñaan nguur gi mooy 2021 par rapport à l'éducation mu am benn challenge bu ñu jiital, benn défi bu ñu jiital, mooy école bu ne am ndox, am gànnuwaay, am dispositif sanitaire bu doy, élèves yi jéem a toog deux par table banc bu bëree ba bëri, classe yi nga xam ne fees na, même bu ñu war a dem ay flux, ñii ñëw suba, ñu ñëw ngoon, ñu def ko. Bu ko defee loolu mooy wane ni ñun am nañ dégg-dégg ci li nga xam ne moom mooy li xewoon ci première vague. Waaw, man daal li ma jàpp mooy ci deuxième vague bi war naa wane ne jàngat na ci première vague. Jàngat na ci mooy améliorer nañ environnement des apprentissages, mooy école beeg li ko wër. Xam nañ ni école du classe kese ak enseignant, mais école aussi li ko wër la, ndox mi fi war a am, gànnuwaay yi. Loolu pour man war na feeñ. Liñ ci war a jàngat aussi mooy élèves yi war nañ leen a protéger, en même temps def leen ay acteurs de conscientisation. Donc mën nañ cee jouer un rôle par rapport à ça. Leen liñ ci war a jàngat mooy at bi bu fekkee ni école bi war naa continuer di fonctionner, war nañoo góorgóorlu ba waxtu wi ñuy ñàkk ci yeneen mbir, mooy grève ak yooyu, war nañ ko mën a néewal. Loolu nag li koy indi mooy gouvernement bi mën a di waxtaan ak jàngalekat ya ni mu waree, di jéem a jëmmal lépp loo xam ne diggee na ko ñoom. Leneen li ñu jàpp it mooy numérique bi nga xam ni nekk na benn ci tontu, même bu nekkee du tontu bu law, bu mat, bu mën a laal ñëpp, war nañ ko gën a yaatal ba nga xam ni ñu ëpp ci suñu doom danañ ci mën a accéder. Loolu aussi mbir la boo xam ni imposé nu si ñun. Loolu tamit nekk na ci njàngat. Beneen jàngat bi nga xam ne aussi mën nañ koo am ci mbirum première vague bi te deuxième vague war cee mën a jariñoo, mooy naka la ñuy fexee ba suñuy Jàngalekat am motivation ak accompagnement bi war ba nga xam ni xale yi danañ am yeneen dispositif pédagogique pour mën leen a gunge. Waaw, li ñu jàpp ni moo yenuwul maanaam mooy syndicat yi am taxawaay bu rafet bi Sénégalais yëpp nangu ci première vague bi ba pare, ba tey jii monitoring des accords yi waroon tax ñuy toog ak gouvernement bi amul. Loolu jàpp nañ normalul te wax nañ ko, ñu ko war a wax ñun ko si dem. Tey jii meilleure façon pour reconnaître effortu jàngalekat yi mooy nga fexe ba monitoring yi dem dooraat, mais ensuite que li nga waxtaan ak ñoom nga jëmbal ko. Li ñu jàpp ni aussi nekkul lu normal mooy syndicat yi war a grève ndax problème mu indemnité de déplacement wala indemnité de correction. Pour ñun, gouvernement boo xam ni jàpp nga ni école bi war nañ ko mën a ànd ak dal, war ngaa mën a góorgóorlu ba nga xam ni lépp loo xam ni yoral nga ko jàngalekat yi te nga planifier ko, nga def ko ba mat, ba nga xam ni du grève ngir fay ma sama indemnité. Loolu pour ñun un pays responsable warul dem dans ce sens là. Loolu jàpp nañ ko ci jàngalekat yi. Li nga xam ne jàpp nañ ko it ci jàngalekat yi mooy évidemment duñ ñëpp impacté. Donc bu yeneen secteurs yi impacté, il faut ñu xam ne aussi jàngalekat dafa impacté, moom it dafay bëgg di avancer. Donc doo jël rek Covid bi jox ko mu am bon dos ba nga xam ni day tax ba ki nga xam ni waroon naa laaj li mu war a laaj te mu moom ko te nekkul sax laaj bu bees, mu bañ koo laaj ndax Covid. Donc Covid au contraire da war a mën a tax ñu accélérer processus yi ba nga xam ne sur le plan social danañ wàññi yeneen tensions yi. Ça nous permet ñu mën a construire nag benn solidarité sur l'essentiel. Mais aujourd'hui bu nekkee calmé woo yooyu par rapport ak yi nga xam ne moom mooy responsable dañ ci am, évidemment que dana jafe loolu pour ñu mën a am situation. Message bi mooy xanaa di leen sant, di leen gërëm encore une fois, di wax élèves yi ak waajur yi, surtout élèves yi, que si njàng ñun ñëpp la ñu yaakaar. Donc ñoom lu mënti am ak lu mënti xew, bu ñuy bàyyi di ubbi seeni livre, su président tijji école beeg tëj l'école bi, nañu ubbi seeni livre, parce que ci xam-xam la ñu war a mën a jàkkaarloog jafe-jafe yi am ci àdduna, y compris même tey gis nga débat bi am ci danañ indi vaccin fii lay jógee, déggoo benn pays africain bu ñuy cité. Jot nag ci àdduna bi ñu toll ñu mën a tabax nag ay sénégalais yoo xam ni danañ di créer, di bokk aussi ci yenn débat yi nga xam ni de très haut niveau sur le plan géopolitique. Te loolu ñoo ngi koy yaakaaree ci élèves yi. Donc yéen xale yi, ñoo ngi leen di ñaan ngeen bañ di bàyyi di ubbi seeni livre, di bàyyi di bañ a ubbi seeni cahier, di ko ubbi saa su ne, di jàng, ka ngeen nekk ci classe ba wala ngeen nekk ci kër ga, parce que ci jàng ak xam-xam rek ngay amee dëgëraay bi tax nga mën a jàkkaarloo ak loolu. Mooy li nga xam ne ñaan di wax gouvernement bi aussi que war nañoo jàppale ba nga xam ni yenn coow yi sew yi mën a ñàkk mu puus ko, mooy li mu digganteeg jàngalekat yi mu jëf ko, jëmmal ko ba nga xam ni les gens vont être sur les vraies questions. Autrement dafay poser problème. Di ñaan it que par rapport ak premier point bi nga xam ni moom nga tegoon, muy problème éducation sexuelle ak leneen, tout ce qui est lié ak valeur, parce que gis nga li ñu doon wax naan jeu homosexuel yi ñu fi dugaloon ci l'école yeeg et cetera. Pour ñun loolu yëpp li koy régler mooy ñu jéem a tabax école boo xam ni dana tontu suñuy gëm-gëm ak suñuy valeur. Te école boobu jafewul, parce que ñun ñëpp juboo woon nañ ci naka la war a mel ak nan lañ ko war a tabaxee à travers les assises. Sénégal nag moom dañuy yëkkati benn wax tuuti rek, après bàyyiwaat ko. Assises yi gëj naa dégg gars yi di ci def ay reportage. Jàpp yi ni war nañ ko yëngalaat ba fàttaliwaat li ñu fa tënkoon, dina mën a tax ñu xam ni véritablement bu dee waxtaan ak xalaat ak xam-xam rek ñàkkul Sénégal. Li ci des mooy pousse kilifa yi, pousse acteurs yi, ba ku nekk nag def li la war par rapport ak li nga xam ne moom la ñu tënkoon.